Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ñu lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ñu si jàmm bu baax a baax.
Sëñ bi, dañu faral di gis ni ci fan yi nga xamante ni ci la ñu nekk, xale yi dañuy faral di jël gaal di dem tugal, ñu ci bëri nag di ci ñàkk seen i bakkan. Ñu gis yenn yoo xamante ni ay gaal yu tàq la. Yow, ban jàngat nga am ci jéye yoo nga xamante ni ñu ngi koy faral di ci jamono yi ñu nekk?
Ah, li ma ci gis, loo moom jaadul moom te nag sama soxla la seen yi moom toog toog liggéey, mais benn côté am na fii moom toog su toog, policiers yi yow jàpp la, ñu la fayloo ay 6000 ba ay 7000. Xam nga tu yàgg loolu, ñu ñëpp tey ñëw dem gën dëkk bi. Loo ma daal, ñun moom bëgg nañu liggéey. Ku nekk jeune bu nekk bëgg na liggéey fii, mais loolu foo taxaw pour liggéey, gars yi dañ lay jàpp, policiers yi dañ lay jàpp fii, waa police ci Parcelles fii, police Grand Yoff fii, ñu lay jàpp fii, tu lay fay la 6000 ay 7000, te ñoom ñoo koy lekk. Ñu ko def sax si état bi, ñu ko doon def sax si état bi sax mu gën. Looloo tax jeunes yi daal di dem si gaal gi, loolu kese la.
Mais ndax jàppoon ni tey xaalis yooyu nga xamante ni dañ koy dajale di ko tukki jee, buñ ko defoon fii si seen réew di, est-ce que jàppoon ni dina mën a suqali loolu nga xamante ni moom la ñuy duggee gaal ba mu mën a jur leneen?
Waaw, loo ma am na, loo ma am na moom, mais jeune boo gis dagal na xaalis pour gent pour liggéey, mais jeune boo gis doo du ñemee liggéey. Lu tax du ñeme woon liggéeyam? Ku foo taxaw ñu ne foofu too nekk fii lay liggéeyee, waa mairie yow dàq la, yàq, jàpp, dagg sa bagage yëpp. Loolu moo ko indi.
Kon daal da nga jàpp ne li nga xamante ni loolu la ñuy dund, maanaam fipp bi, dàq yi ñu leen di dàq ak yëkkati yi ñuy yëkkati seen place yi, looloo tax nangatuñu toog seen réew bay dem ci réewu jàmm ngir daan fa seen.
Loolu kese la moom.
Waaw, ñu ngi lay ziar soxna si, maa yaa ngi ci jàmm ba.
Bëggoon waxtaan ci lu jëm ci wàllub gone yi nga xamante ni dañuy faral di jël gaal ngir dem bitim réew, ñu gis ñu ci bëri di ñàkk seen bakkan. Yow, ban jàngat nga am ci loolu?
Ndeysaan, loolu maanaam man boo gisee yenn yi dama naan du ma ko naam ne xale yi daal damay gis ne seen réew amul liggéey, te it taxawaay bu war ci njiitum réew man daal gisuma ko daal, man gisuma ko. Moo waral ba tax ne xale yi di fippu di dem. Barke Sëñ Fallou, doomu aadama daal des fois dina def loo xamante ni sax du ko gënal daal. Barke Sëñ Fallou, dina def loo xamante ni du ko gënal, mais xëy na ñàkk pexe ak xëy na peut-être bëgg a dimbale ay waajuram ak xam nga rek bañkat daal moo mooy def yenn yi, mais di ci ñoom daal pour man.
Tey ji taamu bi dafa xaw a bari, ñu ci bëri dañuy taamu li nga xamante ni loolu la ñuy liggéey. Ndax jàppoo ne li ni mel gën na tax liggéey mënut a am ci réew mi, ndax xale yi ci bëri taamu la ñuy faral?
Taamu amu ci de, lan leen di fay moo leen mënut a yor. Taamu amu ci de, lan lay fay? Ah, boo ci génnee say frais, génne ci say paas, dara doo la dara, doo dese dara dara dara. Loolu la quoi, mais pas taamu liggéey. Jàmm gis ne doomu aadama bu ne, ah, boo sañoon kenn du la liggéeyloo, da ngay liggéeyloo ay doomu aadama. Yaa ngi dégg? Mais taamu pour man taamu amu ci daal. Xëy na lañ leen di fay moo leen arrangé wut ba tax na ñuy taamu liggéey tamit. Payoor la ñuy taamu, mais taamul liggéey, waaw.
Tey li ni mel jar na ko? Ndax gis nañ ni gaal yi bu ci suuxul rek yaa ngi tàkk. Ndax jàpp nga ni tey jii li ni mel jar na?
Man de, barke Sëñ Fallou Mbacke, bu ma gisoon gaal fii, barke Sëñ Basiiru, barke Sëriñ Basiiru, bu ma gisoon gaal tey ma suux si. Barke Sëñ Basiiru mun toqaa ma ne fa Sëñ Tuubaa ci am loqale andim. Waaw, dem rek. Barke Sëñ Tuubaa Mbacke, maag Lam Fall mi fu ñu gisee gaal danañ dem.
Ban conseil ngay jox jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi instant bi?
Lu ma leen di conseillé daal, doomu aadama bu nekk sa bopp doy na la misaal. Doomu aadama bu nekk sa bopp doy na la misaal. Li nga bëgg yaa ko xam. Yaa ngi dégg, sa ambition yaa ko xam. Ñi ngi ñaan daal bépp jeunesse daal, ah, boo mënee toog sa réew nga liggéey nga toog, soo ko mënut noo mën a def ba lijjanti sa bopp ba génn def ko. Man moom damay dem moom ci gaal yi. Waaw, moom daaj lu naa gaal ba pare te dinaa ci dem. Waaw, daaj lu naa gaal nii, mais te dinaa ci dem. Barke Sëñ Muntaxa.
Soxna si, maa lay fay. Ñuy sant Sëñ Bamba bu wër.
Ñoo gisee naqar wi nga xamante ni askanu sunu gaal ñi ngi koy faral di dund, rawatina jamono yi ñu nekk, muy maanaam jeunes yi nga xamante ni dañuy jël gaal di dem ca tugal ba di ca ñàkk seen bakkan ci géej gi wala sax seen gaal yi di tàkk. Yow, ban jàngat nga am ci loolu?
Réew mu metti rek soxna si, réew mu metti rek. Teg ci Sénégal toll na diggante boo fi mu toll nii, moment bii ñu toll nii si 2020 bii nii, Peut-être sax at année yi passé, jeunes yi doon nañ taqale di am si luñ jàpp, di lal si mbedd yi, di soqee comme sama classe ni ñuy def, di taaba taaba, di am lu ñuy for. Waaye 2020 bi dafa ñëw nag, loolu ñuy woowee corona, proposé ko doomu aadama yi, gën a lor doomu aadama yi, gën ñoo sonal, gën a mettil suñ réew mi. Ñun suñ réew mi dafa bokk si daanaka 25 pays yi gën a pauvre si àdduna bi. Ñoom nag ñu ñëw gën koo pauvral, gën a rey dëkk bi, dañ koo gën a rey. Amul côté booy dem si Sénégal muy neex. Man fu ne laay dem si Sénégal, damay wër rek, fu ne laay dem. Waaye dëkk bi toll na foo xam ne nii dëgër na dëgër goo xam ne suñu borom rek moo si mun a jàppale nit. Boo demee nag ba gëmoo ñi ngay gis ñuy dem nii, peut-être dañoo yàqam seen wërsëg rek. Waaye buñ toogoon si réew mi gëm seen bopp, Yàlla mun na leen sutura. Lu dëkk bi métti métti, di nga xëy faraatu am loo yóbbu sa njaboot. Ñun fii lañ nekk di fi taqale. Yaa ngi dégg, Yàlla def na nag mos nañoo génn Sénégal, suñu borom nanguwul ñu ñëwaat toog gëm na ñun peut-être suñu wërsëg a ngi fii nañ, comme ni ko Bougane di waxee, ñu gëm suñ bopp di ko taqale fii nag, xam ne booy jaay caaf sax gëm ko, Yàlla mun na la faa fekk dimbale la. Mais yenn yi moom man laa dul def. Fan yee nag waajoon naa bi may dégg ñu naan ay 2000 personnes, 3000 personnes a ngi dem, ma génne 300 000 tege ko à côté, barki Maam Seera Fall, pour bëgg a dem. Mais damaa xëy gis, fajar laa xëy xool YouTube, gis gaal guy tàkk si biir géej gi, ma jëlaat 300 000 yi, xëy na soxna si man maa ngi dem biir Dakar jéem a xool bagage boole koog samay bagage quoi, comprendre nga. Mais dëkk bi moom dina toll foo xam ne moom fépp la gars yi def nii, ñi ngay gis ñuy def. Imaginer lëbu yi dem, seen doom yi dem di dee si géej gi. Imaginer ñooñu dañ doon dem géej di nappi, di am jën yu baax, seen gaal di fees dell. Mais léegi dañuy dem quatre yaboo sax mënuñu koo am wala cinq, ñu jaay géej gi tubaab bi, kenn du xam, tubaab bi indi seen i bateau gaan. Dëkk bi metti la, dëkk bi sooy jaay lal ci mbedd yi, ñu ñëw di la ramasse. Yaa ngi dégg, nanguwul len jeunes yi def ko, di xeex jeunes yi. Yaa ngi dégg, politiciens yi bu ñu ñëwee fen ñoo seen i fen yooyu ban gëm leen, fol leen, ñu waraat ñu nekk seen bopp. Gisoo fi benn politicien bu doomam ne si réew mi di fi jànge, ñoom ñëpp seen doom yaa ngi Europe. Yaa ngi dégg, mais réew mi tant que bàyyiwuñ xel baa doole yi, li ñuy wooye baa doole, néew di doole yi, barki Maam Seera Fall day gën a metti. Billaay wallaay, waxuma la gaal de, mais ñoom gaal yi leen gis nii rek, mais ñiy jaar si yoonu suuf yi, ah Mauritanie, Libi bi noonu di dem, la fa nekk ba léegi ay nit doomu sénégalais yaa ngi fa, ñu tëj leen si prison yi di leen jaay. Barki Maam Seera Fall, géej gi lañ mujjee gis.
Tey buñ gisee suñuy morom wala ñun sax, ñun suñu wàllu bopp, ñun am si ñenn si ñun ñuy dem di jël gaal pour dem Espagne, dama naan loolu c'est normal benn côté. Waaw, li tax ma ne la c'est normal mooy dañoo judd ci réew moo xamante ne ñu nekk ak ay dirigeants yoo xamante ne tey yow réew mi ñu jël géej gi jaay ko, ñu jël littoral bi jaay ko. Maanaam Sénégal ñun fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yor ay carte d'identité nationale, nekk fi ay jeunes war fi liggéey. Biñ juddoo ba tey gisuñu emploi, gisuñu ku ñu jox xëy. Suñu état yi ñu ngi jël ay milliards di ko taal, di ko pasar pasaree. Xam nga, ñu dégg jaay nañ géej gi, jaay nañ SDE, jaay nañ Senelec, ñu jaay littoral bi, ñu ngi koy dagg tamit di ko jaay. Réew moom boo fa nekkee jeune tamit war nga tiit, war nga tiit sa avenir. Maanaam ñoom dañoo jaay suñu avenir tayle ko. Kon ñun dëkk boo xamante ne amatuñ fa dara, c'est normal ñu génn, même bu fekkee ne suñu doole tollut pour ñu jël vol dem, dinañ jël façon moyen bu nga xamante ne moom moo gën a possible pour ñu dem. Man pour man c'est normal pour ñu def ko ñu dem. Waaw, parce que métti na nga ne ci dëkk bi tamit, amoo fi xëy, amoo fi gontu, te dëkk bi ñu ngi tabax ay police, ñu ngi tabax ay gendarmerie. Pour lan la? Pour jàpp jeunesse bi, te utaluñ jeunesse bi liggéey. Mais dëkk booy tabax police, di tabax gendarmerie, di tabax ay tribunal, mais dëkk boobu c'est normal nga ba fay emploi, créer fay emploi des jeunes, jeunes yi dafa xëy. Mais ñoom dafa mel ne ñoom dañuy xaar jeunesse bi fippu. Tey maa ngi dégg ñenn sax ñu naan ay yenn politiciens yi, maanaam opposants yi, ñu naan ay jeunesse bi li ñuy jël, li ñuy def en masse, di jël ay gaal tukki, bi ñu ko defoon en masse, kaas leen naqar si réew mi, solution dina am. Du am, du am, parce que policiers yaa ngi fi, gendarme yaa ngi fi, tribunal yaa ngi fi. Léegi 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 dañ lay jàpp yóbbu la. Te bi nga créé ay emploi, pour man moom moo ëppoon demee niñ doxalee système bi nii. Pour man du yoon. Dëkk bu toll nii, yow xoolal jeunesse bi ni ñu taxawaaloo fii, xoolal fii nga nekk rek. Maanaam nit ku nekk tey fi nga nekk war na la mën a expliquer sa àdduna. Xoolal jeunesse bi tey ni ñu taxawaaloo fii, te kenn ku ci nekk yaa ngi ak fond boo xamante ne tey même boo ko jëleewul gaal, da nga fiy toog di taaba taaba, di dàqante benn ñaar. Mais bu ñu amoon état yoo xamante ne tey taxawal nañu ay emploi, mais dañuy xëy, dañ fay dem di liggéey.
Mais métti na ñuy xëy du ñu am fu ñuy liggéeyi, du ñu war a yor kër, war a yor jabar, war a joxe dépense. Mais tamit munoo xëy xëy ba suba ba ngoon yoroo dara, nga dem ñibbi say kër, jàkkaarloo say njaboot. Avenir maanaam loolu jaral lu ko ëpp. Maanaam àdduna bi lépp risque la. Tey ki dem jël gaal ak ki jël vol, maanaam risque yi ñoo bokk lekk, mais risque la parce que moyens yi ñoo nekkul benn. Tey métti na métti boo xamante ne tey yow waxuma la sax xëy ñàkk de, mais nga xëy dem rek amul yóbbu si njaboot rek, méttitu àdduna la. Jar na jël gaal dem voyage ji. Maanaam dafa gën a métti sax nga ne si dëkk bi dégg ay politiciens yoo xamante ni tekkiwuñu dara, di lekk ay 94 milliards, di lekk ay 100 milliards, jeunesse bi nekk ci dëkk bi di souffrir. Kon dañuy dem, dem bi moom buñ sax xalaat. Maa ngi dégg ay journaliste sax yuy taxaw télé bi, ay aba di mbel mbele di wax, ay animateur, maa ngi juum, di wax naan ay booy gëmuñ seen bopp, lu ñuy daj, luñ gëmuñ seen bopp, luñ bëgg a daj fee bi nga ko dajee fii tekki. Moom warul wax loolu. Aba moom laay waxal, moom warul wax loolu. Moom tuuti na ci joxe leçon boobu. Ñun xam nañ ko, moom oto jàmbur la doon raxas, di xelil ay nit ataaya, di leen ataaya, di leen cogg ba am lu fu muy xëy. Tey ñun ñu ngi xëy di ñafe. Gis nga booy yi dem ci gaal gi ñoo ko gën, ndax booy yi dañoo am ngor, am jom, am dignité. Buggu ñoo raxasal nit oto, buggu ñoo ataayal nit, buggu ñoo ñaan, buggu ñoo coggu nit bu am liggéey. Moo tax ñu mbëkk gaal gi. Nañ wax ñu dugg, am na ñu dugg ñuy def ay teranga, am na ñu dugg bu ñu xool ñu duggul rek, ku war a dee da ngay dee. Mais am na ñu dugg ñoo xamante ne tey ñu ngi def, waxuma seen kër ci biir réew mi, ñu ngi def teranga. Abaa moom warul wax, na bàyyi ñu war a wax. Ay journaliste naw la ñu ngi fi, ay animateur naw la ñu ngi fi. Ñun jeunesse bi ñu ngi leen déglu, ñoom ñu wax. État Sénégal moom am leen wax, ndax ñoom xam nañ li ñu war a def, defuñ ko. Ñun ñu def tamit ñun li ñu war a lu xam wala ak ñun li ñu war a def, ñu def ko. Waaw, mais ay xeex ak xuloo wala ay sànni xeer ak xeex jeex na. 200 000, 300 000, jël gaal dem wala ñu dee, jeex na.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.